Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'tina bi dafari. Ñoo ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah, te mooy al adabu, yar. Soo ñëwee ci wàllu yar, dañu wax ci alquran bokk na ci yar ay alquran bi li muy jàngale ma zaaxal basar wa ma taxa ci suratu wa najmi 17e aaya. Dangay fekk Yàlla di wax ma zaaxal basaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaanee dem ci pay Yàlla bi subhanahu wa taala, bi mu ñëwee ba dugg ci xadara Yàlla bi, ma zaaxal basaru, bëti jenguñu dem feneen, wa ma taxa, te bewuñu itam, maanaa defuñu lu matadi luñ warta def. Waxtu wu nekk rek bët yi fañ ko xoolloo lay xool, duñ ko maanaa jëmut mukk, bëti yonent bi jëmut foo xamante ne Yàlla xoolloowut ko loolu la ko Yàlla xolloo rek moom lay xool, te loolu la gis itam. Waaw, su ko defee loolu moo tax mu fassiru ne yi wala boroom xam-xam yi ñu ne aaya boobu yar lay jàngale. Loolu moo tax ñu ne boo duggee ci biir néeg, sa bët yi waroo def foo xool, foo nekk rek nga sànni fa sa bët yi di xool rek, di xool rek, di wëndeel sa bët yi di gëstu. Loolu dañ koy tere, wax nañ ne bokkul ci teggin. Te loolu saxaaba Baay radiyallahu anhum, waxuma sax ñoom buñ duggaan néeg Baay duñ xam néeg bi nu mel, waaye Baay ci boppam sax daawuñ ko gis. Waaw, dangay gis ne buñ génnaan dañuy laaj sëtu Baay, waaw sëriñ bi moom lu mu sol tey, wala sëriñ bi moom nu mu mel tey. Te loolu ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi itam noonu la yare woon saxaaba mi. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangay gis ne da daan génn, waaye ñoom imaam Ali dañ doon laaj ñoom Xasan ne leen waaw yonent bi moom lu mu sol tey, naka la mel tey sallallahu alayhi wa sallam, pour won la ñoom ñemewuñ ko woon sax xool, dañuy sëgg. Yonent bi itam noonu la meloon ci biir pay Yàlla bi. Moo tax lépp loo lebal sa pay sëriñ, yow itam dañ la koy fay. Parce que bi nga demee ci pay yonent bi mu demee pay Yàlla bi nanguwul xool fenn, dafa fixé benn place rek mu sëgg, gëstuwut, defut dara. Yaa ngi dégg wax ji. Léegi nag moo tax saaba yi biñ ñëwee néegam moom itam duñ gëstu, duñ ko xool, duñ xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que jëlaaliyatu Yàlla bi feeñ ci moom, waaye ñu ngi ànd ak tegginu jëlaaliyatu Yàlla boobu feeñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu itam dégg nga, noonu lañ meloon ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, waaye noonu lañ meloon ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nga jàng ci ne suufi yi, même bu dul suufi yanke sax, du cadre suufi yi, mais nit ci boppam doo dugg ci néegu nit fu nekk nga sànni fa sa bët di xool, di mel ni ku réer ci biir kii. Loolu nit ku nit du ko def. Dégg nga, boo duggee ci biir néeg toogal rek simplement, bul nekk di gëstu di xool fu nekk, loolu nit ku nit du ko def. Dégg nga, moo tax ñu ne ma zaaxal basaru wa ma taxa, bët yi wenguñu jëm feneen, jenguñu jëm feneen, te bewuñu itam, mooy foo fu la neex rek nga xool, yaa ngi dégg, wala nga fixé nit ku xool ku xool yu ñekk ñàkk teggin, loolu dañ koy tere. Dégg nga, am na boo demee sax ci Laxdari moo wax ne bul xool nit ki bët yoo xamante ne daf koy lor. Dégg nga, loolu shariatu islamiyya daf koy tere. Kon ñu xam ne dafa bokk ci yar, xataa xoolin sax, xoolin ni ñu xoolee, façon bi ngay xoolee, dégg nga, dafa bokk ci yar. Beneen bi, qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yaa ngi dégg, alquran wax na loolu. Alquran wax na qu anfusakum wa ahlikum naaran, feg leen seen bopp ak seen mbokk yi safara, fegal leen leen safara. Waaw, fegal leen seen mbokk yi ak seen bopp safara. Léegi nag ba tey boroom xam-xam yi ñu ne li ñuy jàngale mooy foofu mooy na nga yar sa njaboot, addibuhum addibuhum, na nga leen yar. Kenn ku nekk nag responsable nga pour nga war a yar sa njaboot. Yaa ngi dégg, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam sëriñ nga, moo xam borom kër nga, moo xam ku mën a doon, sa njaboot na nga leen yar. Parce que yonent bi wax na ne ku amul teggin, dégg nga, doo dugg aljana. Kon yow su nit maanaam bokk na ci ñàkk teggin, dégg nga, ci waa safara dañoo ñàkk teggin, bokk na ci waa safara dañoo ñàkk teggin, parce que képp ku amul teggin rek, képp ku amul yar, safara nga jëm. Kon nga jàngee ci ne bokk na ci ñàkk teggin dafa yóbbu nit ki safara. Kon na nga yar sa doom, dégg nga, ba mu am teggin, teggin ci zahir nag ak teggin ci baatin.
Teggin ci zahir ak teggin ci baatin. Waaye faqihuhum, dégg nga, jàngal leen xam-xamu fiqhu, xam-xamu sharia islamiya itam, jàngal ko say doom bañ mën a xam lenn ci seen diine. Yaa ngi dégg, ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Dégg nga, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Jëlee nañ ci Aïchatu radiyallahu anha, wax na ne jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na ne xaqul waladu ala walidihi an yuxsina ismuhu wa yuxsina mardiahu wa yuxsina adabahu. Mu ne bokk na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci xaqu doom ci waajuram. Doom xaq bi ma am ci waajuram mooy mu ne na rafetal turam. Soo amee doom nga jox ko tur bu rafet, loolu dafa bokk ci xaqu doom ci waajuram. Loolu nag ñu bari duñ ko bàyyi xel. Kenn ku nekk da ngay jël sa doom nga tuddee ko nu la neexee, fekk déedéet, dafa am tur yoo xamante ne waruñ ko tuddee sax nit. Waaw, te ñu bàyyi ci xel, ndax loolu ci xaqu doom la ak waajur ci la nekk. Xaqu doom ci waajuram ci la bokk. Léegi nag yow bu fekkente ne jël nga sa doom nga tuddee ko nu la neex, xaq boobu daf lay topp. Yaa ngi dégg, daf lay topp. Lum yàgg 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 sa doom mun na ko layoo ak yow. Loolu nanga ci bàyyi xel. Moo tax yonent bi wax loolu. Te tur maanaam dafa ànd ak jikko yoo xam ne dafay feeñ ci kiñ ko tuddee. Loolu moo tax arab yi di wax ne al ismu laa yufaariqu musammaahu, tur du tàqale ko ak kañ ko tuddee. Tur du tàqale ko ak kañ ko tuddee. Waxtu wu nekk tur mën na feeñ, jikkoom mën na feeñ ci kañ ko tuddee. Dama dégg Oustaz Aliou Ndaw, yal na Yàlla yokk ay fanam, mu wax xam-xam bu ma neex. Mu ne gis nga boo demoon léegi ca usine ba, usine bi defar ay pot ak yooyu noonu, mu ne nga naan, nga ñaan fa ndox, mu ne ñu wut benn potu chambre bu bees tàq buñ génne ci usine ba, ñu defal la ci ndox may la. Mu ne booy naan ndox mi da ngay seexlu pot bi, donte nag kenn musu ci toog, te ci usine bi la génnee léegi léegi mu nekk bees bu ta, maanaam lu bees tàq. Mu ne waaye da ngay seexlu pour naan ci. Lu tax ngay seexlu pour naan ci? Parce que tur bañ ko tuddee, te tur bañ ko tuddee mooy pot chambre. Waaye kii pot chambre ci la ma mayee ndox, donte nag pot bu bees tàq la, mais tur dafa am solo ci kiñ ko tuddee. Waaw, moo tax waxtu nekk nañuy bàyyi xel tur yi nga xamante ne dañ koy joxe. Arab yi li ñu wax dëgg la, tur du tàqale ko ak kañ ko tuddee. Xam-xam bu yaatu moo laxasu foofu. Beneen bi mu ne an yuxsina ismuhu, na nga rafetal turam, waaye wa yuxsina mardiahu, na nga rafetal nàmpalam itam. Sa doom del seet noo koy nàmpalee. Gis nga arab yi bu njëkk, bu seen soxna amaan doom, dañuy jël seen doom ñu yóbbu ko ci baadee bi, maanaam ci àll bi, ñu wut soxna su baax, ku yaru, ku lewet, ñu jox ko seen doom pour mu nàmpalal leen ko. Xam nga lu tax? Parce que meew dafa am solo ci doomu aadama. Meew dafa am jikko bu muy def ci doomu aadama. Meew dafa am xel mu muy def ci doomu aadama. Meew dafa am yar bu muy def ci doomu aadama. Moo tax Seydina Ali doon wax ne bu leen jox jigéen ñu réew ñi seen doom yi ñu nàmpal leen, parce que siddit dafay wàlle, siddit dafay wàlle. Kon ñu bàyyi ci xel, bul jël ku nekk rek nga jox ko sa doom, dégg nga. Moo tax alquran di wax ne fa in ardaana lakum fa atuhunna ujurahunna. Même soo demee ba jigéen nàmpalal la sa doom, na ngeen leen fay, na ngeen leen fay. Yow nag moo xam sa jabar la, moo xam keneen ku dul sa jabar, parce que arab yi dañ daan fay ñu nàmpalal leen. Waaye daal lu mën a xew, na nga seet kii nàmpal sa doom, parce que siddit dafay wàlle te meen dafa am solo ci doomu aadama, dégg nga. Ak lan mu ne wa yuxsina adabahu, na nga na rafetal yaram sa doom, na nga rafetal yaram. Waxtu wu sa doom ñàkkee teggin, yar bi yow lañ koy laaj, dégg nga. Kon bokk na ci xàq doom ci waajuram, soo ko yaree mu ñàkk teggin, ñàkk teggin boobu mu ñàkk ko teggin, yow dinañ la ko xisaab, yow baayam, foo jaar nañ la ko xisaab, parce que xàq la bu dox sa diggante ak moom. Kon suñu yore suñu doom yi nañ leen yar.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla.
Lii nii nag ni mu amee ci zahir noonu la amee ci baatin, noonu la amee ci baatin, dégg nga.
Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Kon waxtu nekk yow bu fekkee ne murabbi nga, maanaam ci yaa ngi ci daayiratu tasawuf, murabbi nga, cheikh murabbi nga, fexeel ba nga jox sa doom tur bu rafet. Lan mooy tur bu rafet? Mooy na nga ko delloo ci xaqiqatu zaatul aadiya. Yaa ngi dégg, ba mu fannaaw ci zaatul aadiya, bu fannaaw nag ci zaatul aadiya, nga gis tur bu rafet bi dafay génn ci moom. Tur bu rafet boobu mooy lan? Mooy tur Yàlla mooy génn ci moom.
Loolu la Yàlla doon wax ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hatta uhibbuhu ida ahbabtuhu kuntuhu. Gis nga jaam bi du dañ di def nawaafilil xayri di sàkku jege ma ba ma bëgg ko, su ma ko bëggee rek dama koy doon. Yaa ngi dégg, yow Yàlla su la doonee yow ana nga nekkatoo. Kon place u Demba beneen tur moo fay remplacer. Léegi su boobaa tur boobu nag dara gënu koo rafet, parce que tur la ci tur Yàlla subhaanahu wa taala. Ci audio la ñuy waxee, yaa ngi dégg. Loolu moo tax nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Kon yow mu rabbi bi, yow yarekat ki, yow mu cheikh mu rabbi bi, joxal sa doom tur bu rafet. Waaw, jox ko tur bu rafet. Tur bu rafet mooy delloo ko ci pays Yàlla bi ba tur bi nga xam ne moom la fa jëlee woon, yaa ngi dégg, mooy turam bi gën a rafet, yaa ngi dégg, mu feeñal ko, wane ne tur bii laa fa jëlee woon. Parce que doomu aadama su juddoo ñu ne ci Yàlla la jóge ko, ba mu jóge ko ci Yàlla dafa indaale tur, waaye nangu ñoo bàyyi ba mu màgg mu wax ñu turam. Yaa ngi dégg, dañoo jékki-jékki rek, dégg nga, ñu tuddee ko tur, dégg nga, tur boobu nekk suñu biir boo xamante ne fii la ko fekk moom ci boppam. Pourtant wax nañ ne ci Yàlla jóge ko, nañ ko bàyyi ba màgg mu wax ñu ni mu tudd. Léegi nag yow mi nga xam ne murabbi nga, yarekat nga, na nga yar sa doom boobu, dégg nga, sa doomu roxo boobu, parce que Baye Niass wax na ne, dégg nga, sëriñ itam waajuru maanaa la. Kon waajuru maanaa boobu itam na la yar ba delloo la tur bi gën a rafet ci tur yi. Waaye ginnaaw loolu itam, dégg nga, mu ne na rafetal sa nàmp bi, na rafetal sa nàmp bi. Nàmp bi mooy lan? Mooy nag nga koy nàmpalee, yaa ngi dégg, ci xam-xam. Yéen xam-xam nga koy nàmpal, xam-xam yoo xamante ne mboolem li pay Yàlla bi soxla rek, yaa ngi dégg, da nga ko ci nàmpal, da nga koy nàmpal ci melo Yàlla yi ba mu suur ci, nga nàmpal ko ci turu Yàlla yi ba mu suur ci, nga nàmpal ko ci xadaraatu Yàlla yi ba mu suur ci, nga wàccaat ak moom ci pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu asmaoom yi, naka noonu sifaatoom yi, naka noonu zaatoom bi, dégg nga, demet ba mbooleem xadaraat yeeg asmaa u yeeg sifaatu yeeg zaatu Yàlla bi nga xamante ne ci la fan ci la jeexoon, dégg nga, yëpp mu jeex ci tàkk, nga fexe ba mu xam ci namp ba suur.
War ngay sant
Yaa ngi dégg. Léegi nag su boobaa dootut lompoñ, dootut lompoñ.
Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Bara.
Su sa doom la boo xam ne fu mu dem, moom la bàyyi doon wax ne su ma noppee sama doom, su ma noppee sama taalibe, fu ko neex na dem, parce que dara mënu koo këf. Lu tax? Parce que dañ laa nampal ba nga am doole, foo dem rek mën nga faa bëri ba nga génne foofu, parce que yax yu dëgër nga yor. Loolu mooy xam-xam ab Yàlla bi nga xam ne murabbi bu nekk, cheikh murabbi bu nekk war na koo yaree ay doomam, war na koo yaree ay taalibeem, war na koo def ci ay taalibeem. Xam-xam boo xam ne xam-xam bu dëgër la bu ñuy dund ba bu ñu génnee dañuy wax li imaam Ali doon wax: kun ilmi ma'i haysuma yamamtu yanfa'uni, dégg nga, qalbi wi'aun la batna fi sunduqi, in kuntu fi lbayti kaana ilmi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana ilmi ma'i. Sama xam-xam mu ngi nekk ak man, dégg nga, fees dell ci sama dënn bi. Yaa ngi dégg, mu ne su ma nekkee marché bi sax maa ngi nekk ak sama xam-xam, su ma nekkee ci sama biir kër maa ngi nekk ak sama xam-xam. Kooku moo tax xéefir bu mos a song diine islam ci xam-xam rek dangay gis ne dañu woo imam Ali. Lu tax? Parce que yonent bi daf ko nampaloon ci meen boobu bam suur. Kon meenu xam-xam wala weenu xam-xam nañ la ci nampal, weenu yar nañ la ci nampal, weenu mbëggeel nañ la ci nampal, weenu dëggu nañ la ci nampal, weenu himma maanaam yitte nañ la ci nampal. Loolu la cheikh murabbi di yaree taalibe bi, dégg nga, ba taalibe bi am lim bëgg. Mooy li Baay waxoon: la yanaalu ma indana illa bi sidqi wal mahabbati. Li nekk ci ñun kenn du ko jot lu ci dëggu ak mbëggeel. Taalibe bi yow yaa ko war a nampatal ci dëggu ak mbëggeel ba mën a taxaw ci loolu noonu. Beneen bi mooy lan? Mooy wa yuxsinu adabahu, nga rafetal yaram. Xam-xam boo mën a def ci moom na am teggin ci nit ñi, xam-xam boo mën a def ci moom itam na am yar ci nit ñi, xam-xam boo mën a def ci moom itam na considérer nit ñi. Waaye xam-xam bu demee ba yóbbee la nga nekk ku rëy, foo toll yaakaar ne yaa gën nit ñi, foo toll di démystifier nit ñi, foo toll di tuutal nit ñi, foo toll di considérer nit ñi comme ay jaahil, dëgg dëgg boo ne xam-xam mu ngi ci yow, ñàkk teggin mu ngi ci yow itam. Te xam-xam du nekk ak ñàkk teggin fenn, faw am ko dem bàyyi sa morom. Waaw, faw am ko dem sa bàyyi sa morom. Su fekkee ne xam-xam mooy des, ñàkk teggin dem, ñàkk teggin moom teggin moo koy remplacer. Su fekkee ne nag ñàkk teggin moo fay des, xam-xam dem, su boobaa yow sori nga ak teggin, dootoo amati teggin. Kon dootuñ la considérer ci nit ñu texe ñi, dootuñ la considérer ci ñu jege ñi Yàlla, parce que Yàlla moo wax ne képp ku ñàkk teggin dooma jege. Yaa ngi dégg, te loolu la baa doon wax ne fal adabal adaba yaada salik fa innahu baabun li kulli salikin. Yaa ngi dégg feneen fi mu ne ta'addab fi zahiri wa batini bihi yuraqal mar'u lil mawatini. Na nga am yar ci lu nëbb ak ci lu feeñ, parce que ci loolu la ñuy yéegee suufiyanke ci pays yu kawe yi. Suufiyanke buy yéeg ci pays yu kawe yi rek, mu ne ci yar rek nga koy mën a amee, waaye lu dul loolu rek doo yaru mukk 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 mukk, doo am teggin. Yal na Yàlla defal ñu teggin ci zahir ak ci baatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaar azim.
Amina.
منه أن كان تابعا نهج هادي ليس عنه يذيب فهو وراء.
الشيخ تجاني أمينة
منه أن كان مالك الخلق طرا غابرا إلى نصره أنا. Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram